Sëkk sëkk ci saayir ak ci baatin. Loolu mooy taarixu bis bii, loolu mooy taarixu jataay bii. Moo tax 16 mai bu jot jëwriñ Cuun jëmmal ko, sant sang bi, gërëm ko, te itam ñun ñëpp ñoo ciy santaale sëriñ bi, ndax ku ne xam ne jëwriñ taxawaayam ci daara ji. Ay faral di wax ne gis ko muy dox yittey boppam daanaka mën nañ ne mënta nekk, ci yittey jaam ñi rek la nekk, rawatina mbokk taalibe yi. Kon jëwriñ ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla wéral ko, guddal fanam, yaatal wërsëgam. Yéene bi mu am ci toolu Cheikh Moussa bi Yàlla dafa ko ci lu ko jot. Loolu mooy li sabab jotaay bi. Dëkkandoo yaa ngi nii toog, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di kontaan lool ci seen teewaay ci barab bi. Di sant itam mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne teew nañ fi, ku mel ni sëñ Habib Cissé mi ngi nii fare ñu ginnaaw, wax dëgg Yàlla di magu taalibe, di koo xam ne doxam ci kër Cheikh Moussa duñ ko présenté kenn. Kon bu teewee ci jotaay bu mel nii dañ koy sant gërëm ko bu baax a baax a baax a baax, ak sëñ Samba bi mu àndal, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant ci teewaay bi ci barab bi. Su ko defee kàddu yi kàddu yi ubbi la rek, buñ ci noppee dinañ jox jëwriñ Seydina mu defal ñu waxtaan, bu noppee ñu jël kenn ci dëkkandoo yi mu waxtaan, su ko defee sang bi daal di xatmu, daal di ñaanal mbooloo mi. Liñ ciy ubbee rek mooy liñ baaxoo waxtaane, ndax dañ nekk ci weer woo xam ne muy shahru Ramadan, jombul indi ci ay leeral dina am solo, ndax boo seetloo li ëpp ci réew mi bu weer wi ñëwee yomb nañoo soppeeku lool dégmal suñ borom ak jaamu Yàlla. Waaye gàllankoor bi ci nekk mooy bu la weer wi soppee ba nga mel ni Yàlla gërëmee, war nga cee fexe des na ba bu weer wi jeexee nga wéy ca loola. Waaye li ci ëpp bu la weer wi soppee, bu weer wi jeexee rek nga soppeeku waat. Kon soppeeku ngir Yàlla daa gën, parce que boo xasee ba soppeeku ngir Yàlla, Yàlla du ko fiy jóg, aji sax la, aji sax la. Weer wi nag saxul, day dikk dellu rek. Waaye dañoo waroon a fexe ne ñàpp ci suñ borom, ne jàkk lim gërëm sax ca ba weer wi ñëw fekk ñu ci, weer wi demit ñu des ci. Ndax nekk ci lu baax du wul na dalay war weer wàcc la weer, waaye sa diiru dund la war. Loolu nag balaa am faw defaru dafay am, ngir defaru googuy tax ñu sax ci lu Yàlla gërëm bu ñu wéetee ak bu ñu wéetalikoo. Looloo waral ñu ak ci sëriñ si ngir bëgg ñu defar ñu ba ñoom niñ mel ci baax ñu mën koo mel. Waaye bu dee sëriñ bi rek kay baax, sëriñ bi rek a war a defaru, jaamu Yàlla moom la war. Ñun nag leneen waruñu lu dul woyof pas-pas, doxee nu ñu neex, bu ëllëgee bu ñu demee yow marxiyam sëriñ bi rambuñu. Loolu ku ko jàng ci téere sëriñ bu mat sëriñ nañu ko wax. Du Sëñ Tuubaa, du Seex Tijaan, du Abdu Xaadir Jilaan, du yonent bi, doo ko jàng ci hadiis. Alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawti. Yonent bi neewoon na ki yeewu te ñaw mooy kiy gotti bakkanam, di suufeel bakkanam ngir jëfal la ci ginnaaw dee. Waaye topp sa bakkan, wax la la neex, def la la neex, bu ëllëgee nga amul texe, loolu kenn jàng ko fenn, kenn gisu ko fenn nag, te xel nangu ko. Moo tax benn magu murit daan wax ne bu fekkee sëriñ bi jaamul nañu Yàlla, loolu mooy sa pas-pas, war nga cee tegaat ne sëriñ bi lekkal nañu, naanal nañu, waaye kenn du ko wax. Ni sëriñ bi lekkee noonu ngay lekkee, ni muy naanee noonu ngay naanee. Jaamu Yàlla nga bëgg ko wéer, yow wéyee na la neex. Ah, bu jaamoo Yàlla, Yàlla gërëm ko, yow mi jaamu na ba ëllëgee doo am dara. Waaye sëriñ bi li ko war ci Yàlla moo la war ci Yàlla, dala ko gën a xam te dàq la ko nag, nga war koo jege ngir ni mu ko xamee moo xamal la ko, ni mu koy defee nga defee ko ni, bu ëllëgee ngeen bokk mucc. Lii dafa leer. Kon bu fekkee yeewu nañ ca loola, yeewute gi ci kim jaare mënuñ koo ñàkk sant gërëm. Moo tax sang bi luñ ko sant doyul, luñ ko gërëm doyul. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, matal yéeneem ci zaahir ci baatin, barke Cheikh Moussa. Sant itam suñ jëwriñ bu baax muy jëwriñ Aliou Thioune, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cër, ndax wax dëgg Yàlla taxawaayam ci mbooloo mi, waxuñu sax Maslakul Hudaa, waaye ni ko sang bi faral di waxee, kër Cheikh Moussa gépp wax dëgg Yàlla amoon nañ ko njukkal ci zaahir ak ci baatin, ndax taxawaay bi yaatu na lool, macha Allah. Kon jëwriñ ñu ngi lay nuyu ci turu mbokk taalib yëpp, di la siyaare, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër, yaatal sa wërsëg lool, ba yéene bi nga am ci daara jeeg ëhlu beeg ñëpp Yàlla nga ko matal, wax dëgg Yàlla ci barke Cheikh Moussa. Su ko defee ñu ngi jébbal kàddu gi jëwriñ Seydina Souleymane Sène, su ko defee mu barkeelu ci incha Allah.